Ki nag mooy Ousmane, waa ji nga xam ne ñëpp ci ñàkk lañ ko xamee woon. Benn jour mu gaare 4x4 bu rafet, sol ay yére yu cher, ba pare takk montre bu cher. Li nga xam ne mooy ay raqam yu jigéen ak ay dëkkandoowam di wër di naan dafa sàcc xaalis bi. Léegi nag mun nañ arrière fi nga xam ni histoire bi fa la tàmbalee. Ñu dem ci atum 2010. At yooyu, ki nga xam ni mooy Ousmane mi ngi amoon 24 at. Mi ngi nekkoon ki nga xam ni dafa bëggoon jàng. Yàlla def mu amoon ay diplôme yu baax a baax, waaye amul woon chance am liggéey. Waaye Ousmane dafa nekkoon nit koo xam ni du découragé, ba pare nekkoon ku xarañ lool ci wàllum informatique. Ki nga xam ni mooy Ousmane amoon na benn mag bu jigéen, ñaari raq yu jigéen ak benn raq bu góor bi nga xam ni moo ngi tudd Daawuda. Ci kër waajuram, moom rek moo ci amul woon liggéey. Loolu taxoon ki nga xam ni mooy magam bu jigéen bi, ñaari raqam yu jigéen yi joxuñu ko woon benn respect, yaboon ko lool sax. Li nga xam ni mooy ay rakkam yu jigéen dañ ko daan sax saaga ci kanamu seen waajur wu jigéen. Ki nga xam ni mooy yaayu Ousmane, moom dafa yàqoon doomam yu jigéen yi ba pare reewal leen. Doomam yu jigéen yi suñ daan xas wala saaga ki nga xam ni mooy Ousmane, ki nga xam ni mooy seen yaay daanul wax dara, ndax xaalis bi nga xam ni doomam yuy jigéen yi moom lañ ko daan jox chaque weer wu dee. Ki nga xam ni mooy Ousmane, ñi nga xam ni moom la bokk ak ndey ak baay, kenn rek la ci jubóog, muy raqam bu góor bi Daawda. Ki nga xam ni mooy Daawda, moom su daan yor as tuut day ñëw bokk ak ki nga xam ni mooy magam bu góor bi Ousmane. Moom tamit mi ngi doon liggéey, te su daan fayeeku chaque weer wu dee da daan yëkkati 6000 jébbal ko ki nga xam ni moo di magam bi Ousmane. Ñoom ñaar dañoo bëggante woon lool, doon ay complice. Ki nga xam ni mooy Ousmane, moom su daanul gis ki nga xam ni mooy Daawuda, da daan tëju ci néegam suba ba ngoon du génn, daan nekk ci ordinateur am di poster li nga xam ni mooy ay CV pour ñu mën koo jël ci entreprise yi. Moom Ousmane da daan defar ay vidéo yoo xam ni da ci daan jàngale, di ko dugal ci YouTube bi, di defaraale li nga xam ni moo di ay site internet, di ko jaay ci li nga xam ni mooy réseaux sociaux yi. Lu néew ci koppar la daan gañe ci li nga xam ni mooy internet bi, wante moom dafa dëgëroon bopp ne du bàyyi. Ki nga xam ni mooy papay Ousmane, moom mi ngi tuddoon Mamadou. Moom fu muy liggéeyee dafa sori woon, moo tax chaque week-end la daan nekk kër ga. Moom dafa bëggoon ki nga xam ni mooy doomam ji Ousmane, fu mu ko fekk mu toog da ko daan conseiller, di dalal xelam, naan ko lii ndogalu Yàlla la, da ngay muñ. Ba pare papa ji di ko encourager, naan ko wàllum informatique ak internet bi nga nekk mooy aveniru àdduna bi. Ki nga xam ni mooy waajuram bu góor, moom su daan nekk ci kër gi, Ousmane, magam bu jigéen bi ak raqam yu jigéen yi dañ ko daan jox respect, jox ko cër gu mat sëkk. Su seen bàyyi liggéeyi jee commencé nag di ko jaay reewande. Lii di Ousmane, moom amoon na benn xarit bu tudd Abdou. Ñoom ñaar ñoo fowandoo depuis bañ nekkee xale. Mu nekkoon ànd bu yàgg bu dëggu, ñoo daan ne suba ngoon, guddeeg bëccëg. Ki nga xam ni mooy xaritam bi Abdou, moom magam moo ko jàppale yóbbu ko fële ca bitim réew. Kii di Abdou parfois day def appel vidéo, woo ki nga xam ni mooy Ousmane, waxtaan ak moom waxtaanu àdduna, ba pare di ko jox li nga xam ni moo di ay secret business ci internet bi. Ci atum 2015, Abdou woo Ousmane appel vidéo, ne ko: "Mon frère, tey dama lay jox benn business en ligne bi nga xam ni mun na la indil xaalis bu bëree bëri ci at yi di ñëw." Ne ko waaye duma la ko nëbb, affaire yi nag am na risque, mooy li nga xam ni moom la ñuy woowee ay crypto-monnaie. Mu jël temps am explique ko li nga xam ni mooy ay crypto-monnaie, jox ko ay exemple, ba pare ne ko am na crypto-monnaie bi nga xam ni bu bees la, mi ngi doog a génn, mi ngi tudd Ethereum, mi ngi jar 0,007 dollar. Su la neexee da nga koy jënd, fàtte ko ci compte bi, eggale li nga daan def. Ne ko soo dawalee tuuti at nga ñëw ubbi ko xool. Ne ko par exemple soo ci jëndoon lu toll ci 500 000 francs, nga toog lu toll ci benn at wala 2 at, li nga xam ni mooy Ethereum su yéegee jar 10 dollars, nga nekk millionnaire. Li nga xam ni mooy Ousmane ak Abdou ñu waxtaan lu yàgg, ba nga xamee ni Ousmane coupé na ak xarit gi, mu ubbi ci internet bi li nga xam ni mooy portefeuille crypto-monnaie. Xalaatul sax risque yu ca ne. Mu jël 800 000 francs yi nga xam ni moom la daan dajale pour jéem a tukki fekk xaritam ba fële ca bitim réew. Xaalis bi mu jël ko dugal ko ci compte crypto-monnaie bi, ba pare jënd Ethereum bi ko xarit bi waxoon. Mu am lu toll ci 1330 Ethereum. Mu jël li nga xam ni mooy information compte bi, maanaam email bi.
Ak mot de passe bi, bind ko ci benn cahier, denc ko ba pare di yeggale li nga xam ni moom la daan def. Ba nga xamee ni ay weer jàll na, vidéo yi nga xam ni moom la daan dugal ci YouTube bi, payoor gi tàmbalee yokk. Dëgg la, lim doon gañe nag bariwul woon, wante mi ngi ci daan faj ay soxlaam. Ba nga xamee ni nag 2 at jàll nañ, maanaam ci atum 2017, mu am xalaatu defar benn vidéo bi nga xam ni ay affaire crypto-monnaie la ci bëgg a wax. Mu teg li nga xam ni mooy caméra yi di filmer boppam, commencé di expliquer, ubbi li nga xam ni mooy portefeuille crypto-monnaie bi nga xam ni investiroon na fa xaalisam, wante vidéo bi mujjul woon egg ndax alal gu bëri gum fa gis. Ba nga xamee ni Ousmane ubbi na li nga xam ni mooy compte crypto-monnaie bi, Ethereum bi nga xam ni mi ngi ko jëndee woon 0,007 dollar benn bu ne, bu jëndoon ci valeur 800 000 francs, am lu toll ci 1333 Ethereum. Ci atum 2017, prix bi yokk di jar 1230 dollars. Ba nga xamee ni ubbi na compte bi, mi ngi gis ci lu toll ci 1 639 590 dollars, waaye moom gëmu ko woon ndaxte miinul woon li nga xam ni mooy affaire crypto-monnaie. Mu ni léegi day jéem a retirer lu toll ci 10 000 dollars pour xool ndax li muy gis dëgg la. Ba nga xamee ni retiré na xaalis boobu pour preuve, mu toog lu ëpp 30 simili, xaalis bi yegsi ci compte bancaire am. Mu kontaan, am mbégte lool. Lim njëkk a def mooy woo ki nga xam ni mooy xaritu benn bakkanam bi, Abdou, bi nga xam ni mi ngi fële ca Europe, wax ko li nga xam ni mooy nouvelle bu neex bi mu am tey. Ki nga xam ni mooy Abdou, moom tamit mu xool li nga xam ni mooy compte am bi, moom it crypto-monnaie boobu noonu investiroon na ci li nga xam ni mooy xaalisam. Ñoom ñaar ñu kontaan lool. Ki nga xam ni mooy Ousmane, moom dafa yàgg a rêvé am oto, dem jëndi oto bu cher, bu rafet, bu dem defaale shopping, dem jënd ji ay yéreem yu rafet, yu cher. Moom kër gi nga xam ni foofu la nekkoon gande na, rafet na, te aussi papam moo ko moomoon. Mu changé li nga xam ni mooy peinture kër gi, jëndaat ay meubles yu bees, yëkkati xaalis bu bëree bëree bëri jox ki nga xam ni moo di papam at yaayam. Ki nga xam ni mooy raqam bi Daawda, moom mi ngi doon liggéey ci wàllum architecture bâtiment. Mu jënd benn këru lumb bi nga xam ni tabax nañ ko ba pare, yëkkati këyitu kër gi may ko raq ji Daawda, ba pare jëndal ko bépp matériel bi nga xam ni mun na ko tàmbalee pour am li nga xam ni mooy yëfu boppam. Jëndal yaayam ay takkaayu or, changel ko meuble néegam, ba pare jox ko xaalis bu bëree bëree bëri. Mu jël lu bëri ci koppar jox ko ñi nga xam ni mooy ay raqam yu jigéen ak magam bu jigéen bi, waaye ñoom dañ ko sànniwaat xaalis bi, ne ñoom duñ laal alalu sàcc. Ousmane toogal ak ñoom, expliquer leen lépp, ba pare waxtaan ak ñoom, ne leen dina leen sax ubbil compte crypto-monnaie bi, waaye ñoom dañoo bañ, ne même su dul xaalisu sàcc, kon xaalisu carte la. Tey nag sama question mooy: Ousmane, ñi nga xam ni ñooy ay sëram, li tax mënuñoo jël xaalis bi, dañoo rus wala? Deuxième question bi mooy: business ci wàllum crypto-monnaie moom carte la wala?